Di nuyu chers téléspectateurs, dal leen ak jàmm ci Sen TV. Ñu am mbégte wu rëy jàkkaarloowaat ak yéen comme niñ koy defee guddi bu nekk ci seen émission Grand Plateau. Tey nag ñuy def spécial Seydi Hadj Malick, nar ci ànd ak kii di sëñ Souleymane Ba. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ bi, dalal ak jàmm suñu plateau.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Fatou Abdou, nen na Aïcha, naka nga def? Ñu ngi lay ziar bu baax, macha allah. Di leen delloo nuyoo, di leen ndokkeel ci weer wi, di sant Yàlla mi ñu defal tawfiq ba ñu daje fi ci guddi yu tedd yi nga xam ne tabaarakallahu soob na Yàlla mu boole ñu ci xeetu yonent bi nga xam ne ñooy dund guddi yi, ndax Yàlla soob na ko Moustapha ko gënal lu mu am, xeetu Moustapha ko gënal ci ñi mu am. Tabaarakallahu, ñu ngi nii ñëpp leen ziyaara, baarakallahu fikum.
Di la nuyu bu wér a wér. Fatou Abdou Ndiaye, nuyu naa la.
Nene Aïcha, nuyu naa la di la fay. Nene mu sell mi, tey dama chapeau bu gis naa sa kol.
Tey da nga chapeau wu de.
Ah, wali na fi jaar.
Walin mu ngi noonu.
En tout cas merci à elle. Nuyu nañ la bu baax, nuyu sunu sang bu baax bi Souleymane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ak sëñ Sam mi nga xamante ne moom yàgg nañu ko seetaan, yàgg ko bëgg am occasion bokk ak moom plateau. Nuyu ñi nga xam ne di nga leen présenté léegi, kenn ku ci nekk ñu ngi koy jox sa wàccuwaay, mais am mbégte moment bi nga xam ne mosuñu toog ak moom plateau, ñu bokk ak moom plateau. Nene.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fama Ba, nuyu naa la.
Fay naa la Néné Aïcha Ba, di la nuyu bu baax a baax, nuyu ñu ma bokkal plateau, Fatou Abdou, di nuyu suñu invité, di ko dalal bu baax a baax, di rafetlu teewaayam fii nii tey. Comme ni nga ko waxee rek, ku ñu nar a waxtaanee nekk koo xamante ne macha Allah dañ ko jël rek bëggal ko suñu bopp. Donc tey moom mbégte la ñu am bu baax a baax bokk ak moom plateau. Nuyu aussi nos amis fidèles téléspectateurs, déwénati leen, ziyaar leen bu baax a baax, Néné Aïcha.
En tout cas, tu es très bien habillée. Le bleu et le orange, jàpp na la torop.
Merci beaucoup.
Mais à côté de toi, tout jaune, ah. Betty Tila la Fall.
Néné Aïcha, ci loo nekk?
Nuyu naa la. Maa ngi nii rek.
Gis naa la nga jongo, macha allah.
Ah, merci ma belle.
Waaw, macha allah. Néné, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu aussi suñu invité bu màgg bi tey, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi lépp jàkkaarloog seeni télé. Ñi ngi leen di ziar bu baax a baax, muy suñu ami téléspectateur, di baal ñëpp nag ak waaye itam di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi na Néné.
Am na solo lool, di la jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu suñu maman, dalal ko ci plateau bi, am mbégte lool jàkkaarloo ak yow maman Ndak, di la jaajëfal bu baax a baax.
Ne Aïcha, maa ngi lay nuyu di am mbégte ak bànneex di feggoo ak yow ci émission bu mag bi, macha allah, di ziar suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers le Sénégal et le monde entier. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu bu baax Hadj Souleymane Ba, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Sam, macha allah, ak ñi mu àndal, di ko jox wàccuwaayam yëpp, di nuyu nag di sargal Oustaz Mouhamed Mbaye, macha allah, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di wax jërëjëf, merci.
Sangu-sang yi, nuyu naa la.
Sallallahu alayhi wa sallam law naasabat xadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi laa nuyu di la ziyaara. Man léeg-léeg dama yàqam di mbégte mi, moo tax dama ñëw rek daal di fel nuyoo bi mu daal di gaaw. Nuyu ñi ci plateau bi yëpp, bu ñu nuyoo Adja Ndaak rek nuyu nañu ñu toog ñëpp di kontaan ci yéen, ñoom Fama ak ñoom Biti Fatou Abdou mu ngi noonu. Waaye ñuy dalal tey jàmbaaru maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, di Oustaz Souleymane Ba, ñëpp xam ko. Bon la doon laaj Seydi El Hadji Malick nu meloon ci bind, boo ko xoolee moom sa xel day dem ci moom. Maa ngi ko tegtaloo ci bindu maam Mansour, ñu ngi ciy waxtaan léegi.
Ndeysaan,
Nuyu l'infatigable de maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, Serigne Sam Mboup mi nga xamante ni àdduna yëpp xam nañu ko. Itam nee ne tey daal mu ngi noonu, tey daal faaw mu daal di neex.
Tey dara du yomb, léppay neex.
Ay ca mu ngi noonu nee ne
Mais xam nga nu ñuy def, parce que tey tamit dañ fi am gan gu rëy, wax nga ko tout à l'heure, muy sëñ Sam Mboup, di ko nuyu bu baax a baax. Mais Mouhamed, dama lay jox rek, yow tàmm nga naka la ñuy nuyoo ak ñoom, comme ça ñu dugg rek mu nuyoo nuyoo bu rëy, ñu commencé ko GP.
Mbuub la daal di sant. Olof nee na train saa yu jubee gaar daal di corné. Sam gaa ñi dañuy laaj ndaxam ñëw nga am ñëwoo, àddul ñu dégg la.
هو سرنا هو نورنا هو مجدنا وهو المشافع عند يوم حسابي. هو سرنا وهو نورنا وإمامنا وزرا وعهدا من جميع الأنام وبخيره جلب الورى ولمن أجاب نيل خير مرامي. يا رسول الله صليا يا إلهي وسيا أبدا أن محمدا المختار في القدم. طفلني أن محمدا المختار في طفلني وواجب طاعة محبته كذا اتباع الذي يأتي من الأمم. في التصل هذا المختار دفني لا العلامات أعظمها إعمال سنتي من جملة الإيمان. وليس نوع على خوف بلا عمل وتابعا سنة المختار تقدم وصليا يا إلهي وزيا وأنا محمدا المختار. مولى مالك وكثرة الشوق في لقيان سيدنا من العالم ما تيبني كذا الأمم. يا وصليا يا إلهي وزيا لا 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 أنا محمدا المختار مولى مالك وكسر ذكر صلاة ثم نصرة الدين تقلق قد جاء من شيء وصلي يا إلهي ما بك موضوع محمدا المختار تعظيم وتلاوة حب القرآن وأصحاب الله وصلي.
Ku sopp yoon defal nii loxoy ca kaw. Yaa man yuridu jinaan الخلد يسكنها فقادما طلب المفتاح تحترم وصلي يا إلهي مين ما bëgg Maodo Muhammad al-Mukhtar ku sopp yoon defal nii loxo ca kaw. إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما أويت من الأشواق والسلام وصلي يا إلهي مين ما bëgg Maodo Muhammad al-Mukhtar نبي.
Loolu la ñu ibbee ibbi boobu nag dama koy may Serigne Moustapha Dramé yàlla kese. Mu ngi ñuy seetaan fii ci Cité Mixta. Nee na doxalal.
Te ouverture la rek, xam naa suñu demee ci ba ci biir lu graaw lañ nar a gis ah.
Laa ilaha illallah. Nee na
Xam naa mu ngi noonu Mouhamed, dañuy tourner rek ci oustaz Souleymane Ba, parce que tey ñu ngi waxtaanee ku mat a waxtaanee, mu di Seydi Hadj Malick. Pour ubbi waxtaan bi rek, c'est important parce que ñi ñuy seetaan également mën a bég, mën a kontaan suñuy waxtaanee kii di Seydi Hadj Malick. Lan lañ mën a jàpp, kan mooy Seydi Hadj Malick?
waaw.
Ah, tabaarakallahu, laaj nga. Kon xam naa ne ku dem ci réew toog ci télé boo xam ne àdduna yëpp a ngi koy seetaan, war ngaa nuyu waa àdduna yëpp doog a wax li ngay wax. A'uuzu bi zaatillahi li zaati min zaati sheytaani rajim, wa bi sifaatillahi li sifaati min sifaati sheytaani rajim, wa bi afaalillahi li afaali min afaali sheytaani rajim, wa bi aqwaalillahi li aqwaali min aqwaali sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Fa hamdan liman kaana bila mukawwinin fa kawwana alkawna bi kalimati kun wa qaala kun fayakun. Huwa alxaqu alladi tanazzaha an alxaqi id laa yalxaqu alayhi xaqu. Man arsala rasula alxaqi bilxaqi lilxaqi fa kaana xaqan an xaqin bi xaqin li xaqin fa xaqaqa alxaqaiqa xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu an ussi alwasaili yanbu'i rahmati taaji alcaarifina baxri alxaqiqati saaxibi alfaydi walxatmi walkatmi. I'lam anna lil insi mashaayix wa lil jinni mashaayix, wa amma Abul Abbaasi Ahmadu Tijaani fa huwa cheikhul kulli, iz ma rafa'a al-Mustafa qadaman illa wada'a Ahmadu Tijaani qadamahu min haysu rafa'ahu al-Mustafa. Wa radiya allahu an jamii ashaabihi wa muqaddamihi wa minhum sabbaqul gaayaati wa saaxibul aayaati wal karaamaati, man laa yujaara wala yumaara wala yubaara wala yudaaha wala yalxaqu mubaarin lahu bi gubaarin wala mumaarin lahu fi midmaar. L'homme qui, de par sa plume et son encre, a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme, sacré père de Dabakh Malick Seydil Hadji Malick Ibn Ousmane. Wa radiyallahu an jami'i abnaihi wa muqaddamihi wa banatihi wa minhum ibnuhu al-khalifatul abar man sama himmatuhu wa tala darajatuhu man urifa bi borom bone carré, le Saint-Louisien civilisé, man qaala li nafsihi mutarjiman wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani fi haala daari andari wa haysuma laqita minhum wahidan yaqulu mais eh bien yaqulu shahida. Wa radiyallahu an man hajja wa labba wa taafa wa zaara wa awa wa saa wa rama wa haka wa rawa wa qaala.
فلما ذنونا من سنة البدر وانجلى لنا الستر حتى ذال من ود ما بيا رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق السماكين سامية. ورضي الله تعالى عن أخيه دباغ القلوب الذي اتخذ مدح النبي لنفسه علاجا وشفاء وقال إن مدح النبي خير علاجي عالجني به فيه ففيه شفائي. ورضي الله تعالى عن أخيهم الحبيب من عاش محبوبا ومات محبوبا ورضي الله عن جميع أبنائه ومقدميه اختصارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaakaar naa ni ku toog seen TV jóge Tiwaawan di nga nuyu kilifa gu tedd ga, alxalifatul akbar, man sumtuhu kalaamuhu wa sukunuhu xarakaatuhu. Góor ga ca ragal Yàlla ga, góor ga ca tekk ga, góor ga ca xam fa mu jëm, góor ga nga xam ni kàddoom ay dégg noppam ma ngi ko jël aj ko ca xadratul ilaahiya, ndax lépp lu muy def ci ndigal la koy def, lépp li muy def ca ka koy déele ko seqanteel, muy sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour.
Radiyallahu taala.
Góor ga nga xam ni wax naa ne Mohamed bu doon ak xalifa dañuy dem élection, wax naa ni sëñ Babacar Mansour du doon xalif général des Tidianes.
Waaw ma imaam.
Mu mel ni parrainage bee tax, ndax xam nga élection boo demee parrainage bu ñu la parrainé wul doo nekk candidat.
Dëgg la.
Mën na am sax suñu waa ji bu ñu ko parrainé woon heure bi mooy nekk président Sénégal, mais parrainage bi favorable ci moom, mooy xaas bugaan ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Waaye góor googu laa ne bu doon parrainage mooy tax wala bëgg a bokk ci élection déposer candidature mooy tax moom sëñ Babacar Mansour du nekk xalifa Cheikh Tidiane. Xam nga lu waral loolu?
Laaj naa la ko.
Nekk xalifa du option ci moom. Nekk xalifa bokkul woon ci ay projet. Moom dafa juddu xàmmee tànn nekk taalibe Seydul Xaaji Malik.
Radiyallahu taala anhu.
Moom li mu gëm mooy képp ku njabootoo ci Maodo ak népp noo sant, moom sëñ Babacar Mansour gëm na ni kooku mooy kilifaam. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu mbokkam mu baax mi, góor gi ci ruq ba, al alimul adibu azahidul wariu al aarifu billahi attaqiyu naqiyu, sëñ Baaba Cheikh Seydi samiyu abihi samiyu abihi wa samiyu abi abihi.
Mooy kan? Abi mooy kan?
Mooy kan? Sëriñ Maodo Si, góor ga ci ruq ba, góor gi nga xam ne mooy dox ci waan ba yàgg dajeek njool Màkka, bind ko ci xalimaam mu ne raaytu rasulallahi fi had jahran wa yaqadatan.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Maodo da ngaa nelaw gént ko? Mu ni géntuma ko. Mu ne j'ai vu le prophète, paix et salut sur lui, en temps de veille. Fan nga ko gisee? Mu ne Tiwaawan, sama ëttu kër maam, sama turandoo, sama baayu baay mi ma sama baay tuddee, muy soppe baayam, may sama sëriñu baay di sama doomu baay, mu tudde ma baayam, muy sëñ Maodo Si Seydu Xaaji Malik.
Dégg nga loolu te commencé ko.
Tabaarakallaahu.
Waaw waaw.
Di nuyu itam borom laafa bi,
Mooy kan?
góor gi wuutu mag ñi toog seen palaas.
Mooy kan?
Man naaba anil kiraami fa qaama maqaamahum wa naaba fi maqaamatihim wa jalasa fi maqaadihim. Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz Dabakh mi ñu gën a siiwee ci njool Fuuta, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Laa ilaaha illallaah.
Di nuyu itam njabootu Seydu Xaaji Malik.
Radiyallahu anhum.
Balaa ñu naan ma du spécial nuyoo, waaye boo toogee ci télé bi say kilifa di la gis, faaw nga nuyu leen. Di nuyu sama yaayu bopp soxna ñanga, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di nuyu soxna Ayda Si mu xalifa bi, nee naa ko moom bintul xalifati wal xalifatu zawjuha, bintul xalifati wal xalifatu axuha. Moom doomu xalifa bu ñu wax daa baax Malick, waaye xalifa bii fi nekk mooy boroom këram.
Laa ilaaha illallaah.
Di nuyu itam tabaarakallaahu soxna Ndey Safi bu sëñ Maodo Si, di nuyu soxna Faat Si, di nuyu soxna Umu, di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Di nuyu sëñ Moussa, sëñ Mansour Si Jamil, jël nuyoo waa kër sëñ Babacar teg ko ci loxoom.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Sëñ Moustapha Si Jamil, jamilul fiaali, jamilul afaali, jamilul aqwaali, jamilu xarakaati, jamilu sakanaati, limla wa huwa al ibnu lil jamili wala garwa an yakuna al ibnu lil jamili jamil al fiaali wal aqwaali wal xarakaati.
Am nga ci waaw waaw.
Di nuyu tabaarakallaahu sëñ maam Ousmane Si Habib, di nuyu sëñ Habib Si mu sëñ Mansour, ndax xam naa nuyoo boobu saam laa ciy wuutu.
Sama rabu dëkk.
Di leen ziyaara, Soxna nga laaj laaj bu am solo. Ma ñëw ci sa laaj bi, da nga ma laaj kan mooy Cheikhul Xaaju Malik. Xam nga Maodo, Adja Nene Aïcha, da nga laaj góor gu baax, góor gu tedd. Kan mooy Maodo nag? Buñ ci soree mën nañoo dem ci Maodo, ñu laaj Maodo yaay kan. Adja Ndaak maa ngi lay ziar.
Waaw.
Buñ ca yàggee ñu laaj Maodo mooy kan. Waaye laaj yaakaar naa ni bu ñu waxee Maodo mooy kan, Maodo war ñoo wax mooy kan. Diggante boobu le débat dina nekk trop trop haut, day kawe.
Haute boobu laa soxla.
Ndax Maodo moo wax boppam, te bi muy wax boppam waxu ko ci boppam, waxu ko ci bokkam, te gisul boppam, daa fàtte boppam, fàtte boppam, jox boppam ki ko def boppam, muy boppam. Muy kan? Yàlla la Maodo waxal. Maodo nekkul àdduna dinaan maay diw, doomu diw, diw sama maam, déedéet. Daa dem ba ca Yàlla doog ñoo wax mooy kan. Soxna neen ne Yàlla ne koo gis ci kaw suuf muy dem di dikk, mu am bañ naan mooma, wala mu mën bañ naan mooma, wala mu yegg bañ koy joxoñ, wala mu yëg bañ naan mën nga nële, Yàlla nee na jaam laa ko jàppe. Mohamed, Yàlla ba muy bind ay jaam la bind, bindul président, bindul député, bindul waykat, bindul musicien, bindul benn fonctionnaire.
Waaw ba.
Yàlla la jaam la bind. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Koo fi gis jaam laa ko jàppe man Yàlla.
Waaw.
Maodo moomu nag di doomi maam Faa Wade Wele, pour ñu xam ni nit la ñuy waxtaane tey. Ki ñuy waxtaane du jinne, du malaaka, du yonent, yooyu yëpp du ci benn. Comme que du nit nag, du jinne, du malaaka, du yonent, kon leer na ni du Yàlla. Nit la. Nit ko am ndey am baay, nit ko juddu ñu ñëpp, nit ku juddu ni ñëpp, nit ku jaar fi ñëpp jaar. Waaye débat boobu duma ci teel a ñëw. Kan mooy Maodo?
Kuy Maodo Ba?
Maodo dem ba ci Yàlla. Muhammad, bëri na ku départ jëm ci Yàlla yeggoo.
Dëgg la.
Xam nga loolu tey yegg?
Lu la tee yegg?
Dangaa dem ba Chine xaratul ilaahi yëg ni sawaay yaa ngi avancé, Yàlla ni déedéet, kuy ñëw ci man doo yëg sa bopp. Boo demee ci tasaw dañ naan la xalli anka summa taal, bàyyi fi sa bopp doog a ñëw. Bëri na ku dem ba yegg delluwaatoo. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Dangaa dem Yàlla déey la, nga ñëw nettali li la Yàlla déey, te Yàlla du def ci ndab luy seen.
Dëgg la.
Moo doon ni rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu.
Waaw.
Soxlawul muy yàgg.
ويا رب تبارك أو رب تقدس رب تعالى علوا ربي الله. رب تقدس أو رب تعالى مولانا رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله.
رب تبارك أو رب تحدث
أو رب وين رب تعالى علوا
ربي الله.
من رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله.
رب تبارك أو رب
تقدس أو رب تعالى يا الله.
ربي
ورب تبارك تقدس تعالى علوا ربي الله. رب
تبارك أو رب
تعالى علوا ربي رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله.
الله.
رب تبارك أو رب تقدس تقدس رب تقدس رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله
تبارك أو رب تحدث أو رب تعالى علو وربي الله رب تبارك أو رب تحدث أو رب تعالى ولو يكاد الله تبارك أو رب تحدث أو رب تعالى أو يبين رب تبارك أو رب تحدث أو رب تعالى ربي الله فقير خاشع وجل
تبارك أو رب تقدس أو رب كصف أي رب تبارك أي رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله أو رب تقدس أو رب علوا ربي عبد ذليل فقير خاشع وجل ذو جزع آسف يا الله يا الله رب تبارك أو
يا الله يا الله أو رب تحدث أو رب تعالى.
رب تعالى ربي الله. Maodo oh
Déglul góor gi Mohamed Maodo mu ni
Ayca ba. Ah.
rabbun tabaraka aw. Boo jàngee bayaan dañu wax ni aw bi maanaa bal, wali mufaadi bal wa man bi daa qad ankara yuraddu bi dhawqi wa qawli al ulama. Rabbun mi tabaraka, bal li fi nekk nag rabbun taqaddasa, bal li fi nekk ki ma amal affaire rabbun taala uluwan rabbi yàllaaw, buur bu tedd, buur bu màgg, buur bu kawe, gépp kawe. Mu mel ni waaw dañ ni waaw kii bàkk Yàlla bàkk yu rëy yooyu, wa asamaana ko laaj ci misaal, kii lakk-lakk yu kawe yooyu di bàkk Yàlla ci bàkk bu rëy boobu, waa ko kan la? Nga yaakaar naa Malick Fawad? Déedéet. Naa la benn sew-sew.
Ayca ba.
Gis nga tur bi ci sa carte d'identité pour ñu xàmmee la ci l'état civil la, waaye ki nga doon yow ci sa bopp xajul ci kayit gi. Dégg li ma wax de?
Ayca waxaat ko.
Tur wi ñu def ci carte d'identité bi ak sant wi ak say filiation pour ñu mën la identifier la, waaye ki nga doon yow ci sa bopp Muhammad xajul ci kayit gi.
Dégg naa dëgg.
Moo doon du ma wax Malick Fawad, du ma wax Malick Ibn Ousmane, du ma fi nekk di expliquer que naan sama yaay moom moo doon fóotal Cheikh Omar Foutiyou ba yàgg mu jox ko addiya ga mu ñaanal ko, sama baay jaar fa ca Waalo ma gane àdduna. Déedéet, loolu ay détail la, ñëpp a judd, waaye tax ngay gën waaju du ndey ak baay, am na looy def pour gën ko. Bi xasabil kaddi tuktasabul maali, bi tafaadulil himmi tatafaawatul qiyam, wa inda rijal tatafaawatul awjaalu.
Dëgg la.
Gis nga nit ki pour nga gën ko mën ngeen a bokk ndey ak baay nga gën ko, kon li nga ko gënee du ndey du baay.
Dëgg la.
Moo doon ni rabbun taala uluwan rabbi yàllaahu. Mu mel na ñëwaa ko kan la? Mu ne abdun, jaam. Te gis nga arab bokk na ci làkk yi gën a doy waar Muhammad. Xam nga rabbun taala uluwan, mu ni abdun lan la? Bu ne woon ala Abdu day gàtt, waaye abdun jaam bu doyee di, jaam bu xeebu, jaam bu am njàqare, abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yàllaawu yàllaawu. Waaw Maodo, li ngay wut ak li nga joxe ci ay doléance loo koy doyee sa bopp la tax a ñëw wala déet? Maodo ni déedéet, ñëwuma fi pour individualisme, li anglais naan selfish, selfish taxuma fee ñëw. Maodo lu tax nga ñëw fii? Mu ni Yàlla pour nga jéggal jaam ñi, jéggal borom bàkkaar yi, ku ma gëm jéggal ko, ku ma gëmul jéggal ko, ku ma bëgg jéggal ko, ku ma bëggul jéggal ko, ku ma xam jéggal ko, ku ma xamul jéggal ko, koo xam ni maa ko tee nelaw man Maodo ngir mbëggee jéggal ko, ki nga xamante ni bii sopp ma jublu ma jéggal ko. Waaw Maodo, lu tax nga ñëw fii di wax ay bàkkaar yu bari? Mu ni seetlu naa jamono, nit ñi mën na tooñ lool, ñeme nañ Yàlla lool, dañuy lekk ba suur, au lieu ñu sant Yàlla ñu sant keneen, Yàlla da leen di teral ñu jiñ ko keneen. Comme que bàkkaar yi bëri na nag, ñëpp a jaaxle, Yàlla maa ngi leen ñaan nga jéggal ñëpp. Xoolal Maodo, mu ni tama wajal baxaw, mu ni géej gi yëngatu na. Lan moo yëngatu si? Mu ni géeju bàkkaar yi. Maa ngi laaj benn question, waa adduna laay waxal, waa plateau bi, waa Ndakaaru, ñëpp ñuy seetaan, waa Sénégal gi ñu ko wër. Ma ni ku ci tëdd sa néeg fay sa lamp, njege ñaayoo sa ndeyjoor, billahi boo naxul sa bopp xam ni def nga lu jar ay duma. Wala waxuma dëgg?
Dama ne ku dugg sa néeg riwaayen kaset bi laa ne nga xool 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 xool, billaahi am na bëccëg, am na guddi goo xam ni nee na Aïcha loo baax baax lu nit baax baax moo tax waa ji dafa nekk ci àll bi saam di jaamu Yàlla di dugg xel wa Muhammad 40 jours. Xam nga lu mu doon wax? Man alladi ma saa xat wa man lahu lxusna faqat. Xam nga loolu mooy lan? Ana kan mooy ki mus tooñ Yàlla? Ana kan mooy ki nga xamante ni depuis son existence lu positif la def? 40 jours kenn wuyuwul. Ba ci 41e jour bi ca guddi am koy wax ak moom ci asamaan naan ko Muhammadu alladi Jibrilu alayhi habad.
Waaw waaw, sama waaja.
Lu ko kii ngay wax di laaj kenn la, kenn la. Mooy kan? Mooy Seydina Muhammad, Seydul awwalina wal axirina. Mooy koo xamante ni son début ok, au milieu ok, à la fin ok, pendant Muhammad ok, après Muhammad ok, abadan devant Dieu ok.
Ok.
Kenn la muy Rasulullah.
مولانا عمي
كنز الكرم،
يا مولانا عمي
كنز الكرم،
مولانا
يا رسول الله كنز الكرم،
يا رسول الله مولانا
يا حبيب الله كنز الكرم،
Ala jaami xalqillahi Muhammad ibn Abdullahi.
يا رسول الله كنز الكرم،
يا رسول الله مولانا
محمد لمن كنز الكرم،
أيوة يا محمد لمن مولانا
محمد لمن كنز الكرم، كصب يا كنز الكرم،
يا سيدنا محمد مولانا ومولانا يا محمد لمن مولانا
محمد لمن كنز الكرم، مغا مدينة منورة كنز الكرم، مغا مدينة منورة كنز الكرم، كصب يا
يا
محمد كنز الكرم، مغا مدينة منورة كنز الكرم،
أيوة مولانا
يا رسول الله كنز الكرم، يا خير خلق الله كنز الكرم،
أيوة مولانا أيوة مولانا
مغا مدينة منورة كنز الكرم، ينتبي مغا مدينة منورة كنز الكرم،
مغا مدينة منورة مولانا يا نبي مغا مدينة منورة مولانا أيوة
محمد لمن كنز الكرم،
أيوة مولانا يا
نن كنز الكرم،
أيوة مولانا
يا رسول الله كنز الكرم، خيار العالمين كنز الكرم، أيوة كصب يندن كنز الكرم،
يا حبيب الله مولانا خير العالمين أيوة أيوة مولانا
محمد كنز الكرم، مولى نعمي هادي الأمم لشريع ينتبي أزكى نسبي أعلى الحسب كل العربي في خدمتي أين بشاعتي شجرة نطق الحجر شوق الخمر بشاء وجبريل أتى،
كنز الكرم مولى نعمي هادي الأمم لشريعته أتى نسبي على الحسب كل عربي ومديا سبي فجر ندغ فجر شوق ومدادي ليلة الأزرق
جبريل أتى، يا رسول الله جبريل أتى،
ليلة الأزرق يا رسول الله ليلة الأزرق يا محمد ليلة الأزرق
محمد لمن جبريل أتى، محمد لمن جبريل أتى، نانا عائشة سانغ بانغ مدينة منورة أتى، يا محمد لمن جبريل أتى، كصب ينن وادي جبريل أتى، جبريل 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 أتى، jóg leen taxaw yaay Jibril ata, manga Madinatu Munawwara Jibril ata, ya Rasulallah Jibril ata, waaw ya Rasulallah Jibril ata, wa
sang baa Madina الأزرق sang baa Madinatu laylatul azra ay waay ay waay laylatul lu way yee ay waay laylatul Jibril magal ay waay laylatul azra manga Madinatul Munawwara ay waay laylatul azra yow yaa Habiballah laylatul woo yow yaa Habiballah ليلة الأسرى.
نبي جبريل أتى ليلة الأسرى وربنا لحضرته.
محمدنا
وعيدنا
لنا إجابتي
نبينا لا شرفا والله ما سلم من أمته نال شرفا
والله أبا
يا من أمته نبي.
Imam
Tabaarakallah.
ate yaa ngi woon ca
Maa nga woon ca Moustapha
laa ilaha illallah ku ma sa def bàkkaar ay suñu doxal
ku musa def bàkkaar. Kon parce que dama waxoon ci introduction ni ki ñuy waxtaane nit la. Kon képp kuy nit am nga dossier ci kanamu Yàlla. Te kat maa ngi lay wax benn affaire, Mohamed. Gis nga bàkkaar li muy bëri bëri weesuwul ñeent. Lu nit yàgg-yàgg ci àdduna mënoo fee def lu weesu ñeenti bàkkaar.
nga ne
Maa la ko wax.
ayca
D'accordu leen.
yaa ma fi tax a toog nag
Da ngeen naan ma oustaz d'accordu ñu.
oustaz expliquer ba pare.
Loo yàgg-yàgg ci kaw suuf mënoo fee def lu ëpp ñeenti bàkkaar.
Ah
Xam nga bàkkaar nan lay demee? Bii da nga koy def guddi wala nga def ko bëccëg rek.
dëgg la.
Amul troisième heure. D'accord.
Waaw, man de maa ngi xalaat yor waaye ci bëccëg la.
Waaw.
Bii nga def ko yow doon kenn yëgu ko, bii nga def ko ñëpp yëg ko.
Dëgg la,
Jeex na.
dëgg la.
Wax naa dëgg.
Yooyu alxuraan olof kay ñu dox.
Waaw kay. Sama Maodo ni nag comme que bàkkaar yi li mu bëri bëri ñeenti temps la am. Guddi, bëccëg, di xale yi naan inzapet. Nga nekk ci ruq bi def ko wala bi nga ñëw def ko ñëpp fekk ko muy ñeent. Maodo ni nag comme que ñeenti temps yooyu am, maa ngi ñaan Yàlla xoolal Muhammad rab ilahi yaa ilahi yaa ilahi ilahi tawbatan xablal manuni.
Waaw. Ya ilahi, ya ilahi, ilahi. Mais sëriñ bi lu tax ilahi ñëw ci première bi ñëw ci derrière bi ñaari ilahi dugg ci biir ayca.
Déglu loolu. Xam nga bàkkaar yi ilahi yaa awwalu, baal ma bàkkaar yu njëkk ya. Ilahi yaa axiru, baal ma bàkkaar yu mujj yi. Ilahi yaa zaahiru, yow mi ñëpp di gis say mbir, baal ñu bàkkaar yi ci digg bi. Ilahi yow mi nga xamante ni ku ñëw fekk la fa. Tawbatan qablal manuuni moo ñeenti temps Seydu Xaaj maa ni ilahi yaa ilahi yaa ilahi ilahi tawbatan qablal manuuni huwa al awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu.
Ayca.
Ñeenti temps wa am, ñeenti bàkkaar a am. Seydu Xaaj maa ni ci kanamu Yàlla nee na Yàlla nga baal gaa yi baalaale ñu yu njëkk ya, baal gaa yi baalaale ñu yu mujj yi, baal gaa yi baalaale ñu yu ñëpp yëg, baal gaa yi baalaale ñu kenn yëgul.
إلهي يا إلهي يا إلهي
واو يا إلهي
إلهي توبة قبل المنون.
أمام مالنا إلهي يا إلهي يا إلهي
يا إلهي
إلهي
توبة قبل
أبدا قبل المنون.
ممودنا إلهي يا إلهي
واو إلهي يا
يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.
إلهي ما مولى مالكنا إلهي يا إلهي
يا
يا إلهي
إلهي إلهي
إلهي توبة قبل المنون.
محمودنا إلهي ربنا هب لي نجاة
هب لي نجاة وأصلي
وأصلي والمشيخة
إلهي يا إلهي
يا إلهي إلهي توبة
توبة قبل المنون.
Kon tabaarakallaahu,
Yaa nga ci ñeenti ya de.
kon ñoo ngi ci ñeent yi ci Seydi Hadji Malick. Ba tey ñoo ngi wax kan mooy Maodo.
Radiyallahu taala anhu.
Moom fi mu ñu waxee boppam mooy digganteem ak boroomam. Kon leer na ni Maodo jaam la. Maodo nangu na ni jaam bu doyadi la, nangu na benn ji benn borom la am muy Yàlla, nangu na itam bàkkaar li ñuy bëri bëri kenn ci mën dara, waaye ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tawbatan qablal manuuni. Kon maa ngi dellu Muhammad. Kon Seydul Xaaji Malick digganteem ak boromam loolu mën nañ cee jàpp.
Radiyallahu anhu.
Xam nga, gis nga Yàlla bu la bëggee dëgg daf naan sama jaam bii. Ñi jàng bayaan dañu wax ni idaafata tashrifiya. Ci misaal, président fi nekk, ñu ni kii de mooy doomu président, bokkul ak benn waay ñëw ñu ni ah kii de mooy doomu sàcc bi, mooy doomu. Ki ñu wax doomu sàcc bi dañ ko wax pour ironiser ko. Ki nga wax dañu wax ni mooy doomu président ci misaal, dañ ko wax pour màggal ko. Yàlla nag bu jëlee ni sama màggal na la mu wax. Subhaana alladi asra bi abdihi, tudd na ma sellu buur bi rañaane jaamam bi di Seydina Muhammad. Kon Maodo xam ne nag ci kanamu Yàlla ku fa bëgg a màgg benn garat nga mën a takk mu lay yokk mooy nekk jaamu Yàlla. Maodo teel a nangu ni jaamu Yàlla la. Teel ñoo noppal ñun taalibe yi, xam ni pour ñu natt Maodo duñ ko seet ci yonent yi, duñ ko fa gis, duñ ko seet ci malaaka yi, duñ ko ci gis, buñ koy xool ci Yàlla yi duñ ko fa fekk. Li ñuy fekk ci Maodo mooy biñ koy seet ci jaamu Yàlla yi fi Muhammad toog, li ko Yàlla yi bëgg-bëgg ni sama jaam bi Daawuda, Yaquba, Yusufin, yonent yi ak wali yi ñëpp fi leen Yàlla classé mooy jaam ñi. Maodo ne ci jaamu Yàlla yi laa bokk, waaye ci biir jaam ñi je serai pas le dernier. Kon Maodo jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla bii digganteem ak Yàlla bi mu ko lijjantee ba pare nag ñu war a xam comme que nii nit la woon, kii nit la woon nag, ñi bëgg ñiy seetaan bëgg na ñoo xam ne waaw nit kii lan moo tax mu nekk nit ba pare jaar yoon wii mu jaar. Ñu ni ah am na lu olof di faral di wax, doomu aadama ju nekk sa waajur góor ak jigéen am nañ reflet ci sa dund. Ndax bari na lu nit di dund ci jamono, li tax mu egg foofu dañu bàyyi xel ñu interroger kan mooy ndeyam ak kan mooy baayam. Kon Mohamed, soxna nee na Aïcha, premier temps bi mooy Seydina Muhammad, Seydou Hadji Malick en tant que jaamu Yàlla buy wax ci kanamu Yàlla mooy kan. Léegi maa ngi bëgg a dugg ci Seydou Hadji Malick en tant que un homme exemple. Pour être un homme exemple, il faut être déjà un homme responsable. Parce que ki nga xam ne moo la war a wan yoon wi, bu parewul ci boppam mënu laa yóbbu, boo ko toppee da lay sànq.
Dëgg la.
Waa pour mu nekk un homme exemple lan la def? Ñu ni kat nit yonent bi bi ko Yàlla yónni, avant mu ko jox bi yonent bi ñëw dañu ko iqra, jàngal. Kon Maodo mi war a wuutu yonent bi, Maodo def na li ñuy wax jàng. Ndax boo xoolee bidaaya bi, maam Ousmane ak maam Fawad Wele, loolu dina intéressé jigéen ñi ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Dinaa la wax benn affaire Adja Ndak, fa góor ñu baax ña nekkoon ba léegi ña nga fa, fa leen Yàlla dencoon ba léegi ña nga fa. Waaye xam nga la Yàlla lan la Yàlla gisatul? Ban jigéen mooy volontaire tàllal loxoom? Ah, kan mooy volontaire ni ah man dugg naa ci kër gi may sëyee, lii sama objectif mooy jur fi Alaaji Malick wala jur fi mag ñi ñuy tudd ci Sénégal ku mel ni maam Borom Touba, nan laay def ba nekk fi maam Jaara? Waaye bala léegi nag ki nga bëgg a nekk da ngay seet, pose-toi cette question, moom lan la doon dundee. Il ne faut pas être trop trop positif. Bu nekkee yow leer na leen li mu laaj defuloo ko ci, bul nax sa bopp. Maam ja maam Fawade Wele moo ju Seydu Xaaj Maalik ci gaaya. Maam Fawade am na ñaari yoon borom kër. Yàlla ni déedéet, Ndax ñii waruñoo jur waaji. Ki war a jur waaji mi ngi ñëw egseegul ci gaa yi, gaa yi di gaaya pour gisanteeg ku jar a jur waaji, ki war a jur waaji.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Cheikh Omarul Fouti yu jaar gaaya. Moo tax c'est pas n'importe quoi pour n'importe quoi Maodo juddoo gaaya. Xam nga lu waral lool?
Lu waral loolu?
Parce que moo war a jëflanteeg gaa yi.
Moo waral mu juddoo gaaya.
Waaw kay.
War a jëflante gaañ.
Ki war a jëflanteeg gaa yi, yóbbu gaa yi ca Yàlla mi fi indi gaa yi, faa nga juddoo gaaya.
Cey Maodo.
Ah, c'est pas par hasard Maodo juddoo gaaya.
Ndeysaan.
Léegi nag maam Maodo bi mu gënee àdduna ci gaaya, avant muy gënee àdduna dafa am lu xew.
Lu xew?
Ma koy joxe ci ñaari exemple. Hadiyatul mubaraka wa du'aul mustajab. Mooy addiye ju barkeel ak ñaan gu nangu. Gis nga ñaan gu nangu, addiye dina tax ñaan nangu, waaye ça dépend ci ban addiye ngay joxe. Maam Fawade Wele, maa ngi lay wax benn affaire Mohamed.
Ayca.
Yëg nga ni maam Ousmane ak maam Fawade ñoo bokk bëccëg buñ jël salaatul fatiha ci Cheikh Omar, biñ jël weer salaatul fatiha.
Benn bés.
Benn bëccëg lañ ko jël ci Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Tey laa ko yëg.
Ndax maam Cheikh Omar Foutiyou njëkk naa jaar gaaya. Bi mu fa jaaree maam Fawade Wele moo ko doon fóotal.
Ndeysaan.
Gis nga départ volontaire, ça dépend rek sa volonté ci kan nga ko aj. Bu nekkee départ volontaire bi pour matériel bi nga xamante ni bii c'est éphémère et mondain, dafay gaaw a jeex. Parce que léegi nga lekk ko mu dem. Waaye ki ngay jëflanteel sa volonté feek tënkuloo ko mu nekk divine sa digganteeg sa borom, lim lay jariñ ci kanam du bëri. Maam Fawade Wele daan fóotal Cheikh Omar Fouti ba mu nekkee gaaya première yoonam. Ginnaaw bi maam Cheikh Omar Fouti dikkaatee gaaya nag, ba maam Fawade Wele radiyallahu taala anha, délégation maam Alpha bi di dem, mu jox ko sër ba ak i bagaasam, ci la ko maam Cheikh Omar Fouti yu téye sër ba. Waaye doy waar, fekk na maam Cheikh Omar Fouti dugg xëlwa. Te Cheikhu amoon na lu mu gàtt gàtt 40 néeg ñu taqaloo.
Maam Cheikh Omar
Waaw, Cheikh Omar Fouti Tall.
radiyallahu anhu.
Léegi nag kenn du xam ci biir néeg la nekk wala bële. Amul téléphone, amul message, amul appel.
Waaw.
Ñoom nag bu ñu bëggoon a xam fan la Cheikh féete ci biir kër gi, dañu toog ak ñu ni
Cheikh Tidiane.
Cheikh na Tijaani, mu ni këlal di
Maam Cheikh, laa ilaha illallah.
Kodde Adama Aysa Iliman Demba Demba Séré Adama Muxtaar Ceernal Ceernaaɓe weliyel weliyaaɓe Cheikh Omar Foutiyou Tall. Xolal bu gaa yi ne Cheikh na Tijaani, mu ni këlal di, mu ni këlal di.
Mooy lan ci olof?
Këlal di mooy nag wi ëpp ci gétt gi, nga xam ni daanaka mooy garde gétt gi. Buñ tuddee Cheikh nag mu ni këlal di, kooku mooy yëkku kuy wi nga xamante ni Yàlla yi moo leen di garde.
Xanaa loolu baatu tukulóor la.
Baalu tukulóor la.
Ah.
Bi góor gi génne daan ni ana Alpha. Moo tax gis nga wilaaya soxlawul téléphone,
Ah.
soxlawul publicité. Damay faral di wax ni plateau télé yi ñuy def, ñi koy contester comprendre wuñu. Danañu yaakaar ni dañuy def marketing pour sëriñ si am ay taalibe. Wax naa leen Mohamed, sëriñ bu nekk ñu nekk ba ñëw àdduna doo ko am ay taalibe, doo waaja.
Déedéet. Lu tax?
Bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, bindu ruux doomu aadama yi benn jëmm amagul, ci la ruux bu nekk ànd ak a ngay àndal.
Kon kenn ku ne sëriñ bi nga àndal du fi ngeen ànde.
Déedéet, maa la ko wax, jaru promotion, jaru saafara.
Ca ëzël la. Laa ilaha illallah.
Yàlla bu ne ruux bi dañ koy topp, dañ koy topp. Bu ne kii moo koy topp, moo koy topp. Al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa min talafa wa ma tanakara min ixtalafa. Yàlla bi mu jëlee ci batnul Nomaan génn ruuxu doomu aadama yi.